Santé bio, tey dañuy waxtaanee njëriñ bi nga xam ni les bienfaits de dire la vérité.
Wax dëgg.
Waaw, wax dëgg lan lay def ci nit? Waaw, xam nga dañuy foog ni da ngay naan xob bi wér, wala nga naan reen bi wér, wala nga naan comprimé bi wér, mais wér bi ëpp solo mooy conscience tranquille, quiétude. Wax dëgg li muy njëkk indi ci nit ki mooy al itmi inaan, ni ko arab di waxee, quiétude la ko France di wax, muy tranquillité, dal. Parce que nit ki fii mu ngi dal, am sérénité, dafay jouer bu baax ci wàllu moralam, ci wàllu manque stress, ci wàllu am xel mu dal. Bu tëddee mën a nelaw, du bëri ay pensée ci ay ennemis yoo xam ni mu ngi teg ay kàddoom ni ñi may weddi ñoo am dëgg, wala man mi wax maa am dëgg. Le fait muy douter ci ay kàddoom que ñi koy weddi ñoo am dëgg, conscience am bu tëddee danaan ko bul nelaw, parce que xam nga ni nekkoo ci dëgg. Donc bu bañ bañ luwul, day mujj jeex, wala mu defal ko wopp joo xam ne ci xol lay am. Bi ci des mooy dëgg, bienfait yi mu am ba tey daf lay indi li arab di wax al istiqaama, muy honnêteté. Dafa doon lu am solo loo xam ni nit ki jox la xaalis, dox loola mission boo xam ne lépp ay mensonge la, wala dox loola mission boo xam ne pour gaañ nit la, wala dox loola mission boo xam ne pour fexeel nit la. Loolu itam dafay jouer ci sa planification. Au lieu nga xalaat ci côté bu positive, mais da ngay dem ba mujj transformer sa life, lépp négativité lay nekk. Te loolu ça tue une personne. Day rey pas-pasu nit ki, day rey màgg-màggu nit ki. Beneen bi ci des, wax dëgg daf lay permettre li ñuy wax xifzul sadiq, maanaam nga garder sa ay amis. Bu fekkee doo wax dëgg, rarement ngay garder ay amis très longtemps, parce que da ngay nekk nit koo xam ni comme weñ fu tooy nga dal. Bu boobaa da ngay dem ba mujj ni cundum, mel ni béjjënu jë, c'est-à-dire kenn dootu lu ñu may fréquenter. Ñàkk wax dëgg aussi dafay soppi nit ki ci mu nekk li ñuy wax folie de grandeur. Bu fekkee doo wax dëgg, da ngay gis ni am naa lii, mun naa lii, lii maa ko moom, je vais voir le président, je vais voir le commissaire, je vais voir le commandant. Ñàkk wax dëgg googu dafay sax pousser nit ki ci mu auto proclamer wu benn fonction boo xam ni moom amu ko. Gis nañu fi ci Covid yi kenn koo xam ni amul benn métier, ni bopp def boppam ab médecin, di defal nit ñi ay test Covid 19, te du médecin. Gis nañu nit ba tàyyi fii mu ñëw wax ni man maay commissaire diw, alors nekkate du amul benn métier, chômeur la. Gis nañu nit ki mu woote ni man maay Sonatel, alors au finish moom nekkate naxakat la. Léegi yooyu boo ko tàmmee, day dem ba mujj toujours boo xëyee yow amoo benn planification lu dul teg ay kàcc. Parce que ci ngay amee xaalis, ci ngay dundee pour nax ñenn, pour jaxase ñenn. Bi ci des mooy xifzul amaana. Ñeenteel bi ci importance yi nga xam ne muy bienfait de dire la vérité, day tax nga garder confiance bi nit ñi am ci yow. Des fois ñu ni ah, nit ki day kàddu yu daam yi ak yu ren yi benn lañ. Nit ki daal moom du changer. Des fois sax ñu la ah sa waay bul changer de, ba ñu la xamee ba léegi nii nga mel. Parce que toujours dëgg gi nga nekk moo lay permettre ngay garder sa ay amis. Donc yooyu yëpp ay bienfait la ci li nga xam ni moom mooy wax dëgg. Conséquences yi nga xam ne nag ñàkk a wax dëgg am na ko mooy agressivité bi nekk ci yow jëm ci ñi ci des, ak bi nekk ci yow jëm sax ci sa bopp. Des fois da ngay toog ba toujours position cavale ngay amee. Maanaam mooy li ñi Yàlla wax ci suratu munafiquun ni ay nafiq lañ. Yaxsabuuna kullu sayhatin alayhim. Dañuy dem ba foog ni ku wax rek ñoom nga waxal. Dañuy dem ba foog ni ku yuuxu rek ñoom nga yuuxu. Da ngay foog ba dañuy dem ba foog ni saa boo nee waxuñu dëgg rek, xel mi ni takk fu ñu foog ni moom ngay waxal. Boo waxee kii diw dafa bon, violeur la rek, nga ni kii man lay waxal. Diw day sàcc, nga ni i man lay waxal. Donte woon yaa ngi sa kër, tëdd sa kaw lal, tëdd sa ngaganaay, mais bu ñu waxee sàcc rek sa fit ñu toxit.
Ngay victimiser.
Ngay victimiser wu toujours. Léegi nag loolu daf lay pousser nga agressif ci kanamu ñi ci des. Toujours boo amee opportunité pour mën a tontu rek, da ngay tontu di dogaale wax joo xam ne xëy na sax moomoo ko te nekkoo ci cible, mais sa jikko moo lay permettre wax yëpp orienté wu jëm ci yow. Beneen bi ci des mooy manque d'objectivité. Toujours da ngay joxe leçon de morale boo dundul yow. Parce que bu fekkee da nga xëccoog nit am-am, da nga ko naan xam naa nguur, xam naa commandant, xam naa juge, donc du mujj fenn. Te.
Te doo jombale sa bopp sax fekk nit ku tabax ba noppi nga ñëw daaneel tabaxam. Te doo jombale sa bopp sax fekk ñu nit ki moom moom terrain bii nga ñëw tabax fa. Doo jombale sa bopp gis kuy jaay oto, doo vérifier ba xam oto sàcc la wala du sàcc, mais yow oto bi jël ko dawal ko benn une semaine rek pour wane ci ni oto bi laay dawal ci luxe. Day dem day def ci yow ba leneen muy complexe. Complexe da ngay am sa alal te doo yëg ni sax yaa moom alal ji. C'est-à-dire que boo amee teraanga boo xam ne yaa ko moom, fii ak nit ñi gisuñu ko, pour yow amoo ko. Loolu complexe la te fen moo koy indil nit ba ñu wax dëgg. Da ngay dem ba foog ni alal jii nga moom, fii ak nit ñi gisuñu ko, bu dee yére fii ak soloo ko, pour yow moomoo ko. Bu dee oto fii ak wàcce woo vitre bi gàll sa loxo nit ñi seen la, pour yow moomoo ko. Yooyu complexe boobu la la fen di indil. C'est-à-dire dafa am côté boo xam ne côté bu bon la ci yow sa bopp, am côté boo xam ne dafay bon jëmale ko ci nit ñi. Moo tax un peuple boo xam dafa dem ba ñiy kàcc doon ay star, peuple boobu est tellement malade, malade bu xóot boo xamante ni bi ñaare li ci bon nag mooy ci borom xam-xam yi li ñuy wax faj réew moo xam ni fen daf ko dominer lu jafe lay doon.
Dëgg la.
Ñaare li koy saafara mooy comme li xewoon Gambie, président bu ñëw di leen tëcc di leen rey. Ñaare bu dul loolu guerre ci diggante xeet wa. Yal nañ ci Yàlla musal. Ñaar yooyu dong moo mën a faj réew aw askan wu dem ba fen dominer leen. Ba nga xamante ni bii ñiy fen ñooy ëpp personnalité, ñooy doon ay star, ñoom la ñuy jox gëdd, ñoom la ñuy ragal. Xam nga bu ñu demee ba ragal fenkat, ki nga xam ne Yàlla nee na bu déggee yuuxu sax day foog ni ci moom la jëm mu daw dem. Ki nga xam ne amul conscience tranquille, ki nga xam ne bu tëddee du nelaw, ki nga xam ne ñu wax tey mën na cee génn, ki nga xam ne du garder xaritu daaw, ki nga xam ne bu ñu day fayee ko xaalis pour yàq deru nit. Kooku noonu nga xam dafa bon ci société bi, bu demee nag moom ba mujj nekk star, jikko yooyu dem ba dominer askan wa. Ba nga xam ne li ñu koy waxee ci Afrique, pour nga nekk un bon politicien il faut nga nekk benn menteur. Loolu tawat la joo xam ni lenn doo nga koy faj, muy ñaar yi ma la wax: njiit lu amul yërmande ci ñoom, wala ñoom ñu mujj ay noon, nekk ay noon ba xeexoo. Bis bu ñu demee bay retrouver wu fekk seen genn wàllu peuple jeex, ci la ñuy soog a gis réalité. Loolu mooy li xewoon Rwanda. Am na yeneen réew yoo xamante ni loolu xew na fa, ba ci Europe ci boppam, bi ñu xeexoo ñoom ci seen biir, xeexoo xeexoo France, Allemagne, ba seen genn wàllu peuple jeex, la ñu soog a gis ni lii du réalité. Réalité bi mooy maandu, bañ a tooñ, di wax dëgg, bañ a nekk mercenaire, bañ di sosal ay nit. Bu boobaa ci respect bi am ci diggante nit ñi, ci la ñuy respecter environnement bi, ci la ñuy respecter nature bi, ci la ñuy respecter suñu ay institutions, ci la ñuy respecter suñu ay constitution, ci la ñuy respecter kenn ku nekk dayoom ci biir askan bi. Processus bu gudd la. Li ma leen di wax, delluwaat leen ci ilmu nafs, muy li ñuy wax psychologie, ngeen demander l'importance de dire la vérité dans la société. Feebar la bu fekkee nit ki du wax dëgg. Mais avantage la bu fekkee nit ki day wax dëgg. Te dara ëpp ko doole ci wàllu santé ak bien-être, mais duñ ko sóoraale. Moom sa bopp ci di wax dëgg amul benn conséquence, parce que ki la ci agressé benn yoon waxul dëgg. Donc nañu bàyyi xel ci mën a détecter ñi nga xamante ni bi ay missionnaires lañu ci peuple boo xam dafa pourri ba noppi, dafa yàqu, di consommer kàcc, di consommer kàcc, di ko consommer bi finalement kàcc dafay mujj nekk dëgg. Ba finalement dootuñu mën a détecter lan moo nekk mensonge ak lan moo nekk réalité. Et c'est très dangereux parce que ñaari fajtal yi mu am la kenn yéenewul peuple am, muy président bu sadique di leen dëggaate, wala ñoom seen bopp ñu mujj ay nekk ay noonu xeexoo ba soog a gis la réalité. Leen nañ Yàlla musal ci kàcc ak réew moo xam ne kàcc dafa dominer. Donc loolu moo nekkoon tey santé bi ñu leen indiloon, c'est très important. Suñu niveau de pensée, suñu degré de réflexion ak suñu tolluwaayu peuple nag tollul sax ci ñuy jàngat affaire santé ci psychologie, affaire santé ci bien-être, affaire santé ci morale. Et c'est très important parce que borom xam-xam dañ ko bind mu doon lu dëgg lu sax loo xam ne ñàkk a wax dëgg amul tawat ju ko gën a màgg, Khadija.
Ah, tey Hadj Mansour, damay naan meilleure santé tey la. Santé yi fi jot a jaar yëpp, damay naan tey bi ci meilleur tey la, mooy wax dëgg. Parce que Alaaji danoo soo kon ma xam ni que ñiy faju dinañ bari, ndax man dañoo toll ci jamono joo xam ni que nit ñi dañoo yaakaar ne ñi nekk ci hôpital yi rek a feebar, mais ñi gën a feebar mooy ñi nga xam ni que duñu wax dëgg. Ndax Alaaji, tuuma bi bari na ci dëkk bi, di seedeel nit lu la leeru tamit bari na ci dëkk bi.
Sosal bi bari na ci dëkk bi, ñàkk yeneenti jàmm gi bari na ci dëkk bi.
Yëpp feebar la.
Lépp feebar la.
Contraire feebar mooy lan? Wér. Da ngay gis ñu naan li dal suñu askan wi moom feebar la. Kiñaan gi feebar la. Xeexoo bi feebar la. Nit ñu jubadi ñi feebar la. Kàcc gi ni mu yaatoo feebar la. Saagante ci mbedd mi feebar la. D'accord, feebar la. Mais contraire feebar lan la?
Wér.
Wér.
Law laa wujudul aks lama kaana lil maana maanan.
Dëgg la.
Bu dul woon feebar, wér du am valeur.
Dëgg la.
Bu dul woon kàcc, dëgg du am valeur. Fu dëgg nekkul ak tawatu fen moo sonal askan wa. Fu dëgg ak jubal amul, tawatu dëngte moo dominé askan wa.
Oh.
Fu dëgg dénoncé lu dul dëgg amul, naa fekk dominé askan wa.
Dëgg la.
Fu dëgg ragal amul, ragal fu mu dominé rek, xamal ni dëgg du fa am doole. Bu ñu demee ba tàmmal suñu bopp noppi bañ a dénoncé ñu dul wax dëgg, loolu tawat la. Tawat dañ koy faj. Dañuy wax askan wi: yéen da ngeen a tàmm wax lu dul dëgg. Da ngeen a valoriser dëgg. Da ngeen a bañ a topp kii sàcc. Da ngeen a bañ a topp kii bundu xatalaate. Gis nga dëng ndëngate ci wàllu sàcc. Tawat ji muy indi mooy tawatu kenn dootul nangoo liggéey. Wala loo liggéey da nga koy këmbukaay. Te am na këmbukaay yoo xam ne tubéy antanu ko. Day diis, fokk nga teg ko, boo ko tegee ñu sàcc ko.
Dëgg la.
Am na ay réew yu gën a développé, sa portable bu waddee, une heure de temps boo wàññee ko da nga ko fay fekkaat. Am na réew yoo xamante ni bii jamais ñu wax loolu ci nit loo xam ne gisoo ko. Doo def mukk jugement de valeur, doo wax mukk lu dëgg ci ki ci des. Ñooñu dañ ñu dominer. Mais bu ñu demee ba ne Afrique mensonge, wax lu dul dëgg, saaga nit ki, weddi nit ki, juge nit ki te xamoo ko, interpréter ci dund nit ki te xamoo ko. Bu ñu demee ba loolu nekk valeur, ñu ne nit ki mercenaire la pour yàq deru nit parce que dafa am ku mu féetal wala dafa encaissé, parce que y a problème.
Rawatina nit ki di ko incarné.
Boo koy inc parce que da nga tawat, parce que tu es malade. Contraire malade mooy lan? Wér. Ki malade kay wérul. Pour ñu wéral ko nag, dañ koy xam ne li nga nekkee malade la. Mythomane. Tubaab moo tax mu tuddee ko mythomane. Kuy sos di kàcc di nar di tuumaalaataate, kooku dafa malade. Il est malade. Lan moo koy faj? Fexe dindi ci moom maladie mythomane yi. Muy fen.
Mais Alaaji, loolu est-ce que yomb na, bàyyi fen?
Bien sûr yomb na. Bien sûr nit ki yomb na, loolu yomb na torop sax. Nit ki def, nit ki da koy day fexe dominer boppam rek. Da ngay xool temps yi ngay fen, nga bañ a amati temps ci temps yooyu. Xool ñi ngay fréquenter pour encaisser, pour dox mission bu salté, nga bañ leen fréquenter ti. Nit dafay tànn xarit, day tànn ñi muy fréquenter. Nit du jël alal ak bakkanam def ko doomu ndey.
Dëgg la.
Waaye am na ñoo xam ne dañ naan tàmmuñu ñàkk, mais kenn bëggul ñàkk. Parce que Yonent bi nee na mooy noon bi ëpp doole, kenn bëggul ñàkk.
Wallaahi ndeysaan.
Mais ñàkk am-am moo gën ñàkk ngor. Ñàkk alal moo gën ñàkk dëgg. Ñàkk ci yaram muy tawat ci yaram moo gën tawat ci jikko. Fuufi ndolle moo gën tawat ci xol. Moo gën tawat ci kàddu. Moo gën tawat ci xalaat. Te loolu moo dal tey suñu askan, population africaine de façon globale. Moo tax lii xew di xew.
Allahu akbar. Baye Moussa.
Hélas wax na lépp.
Yal na Yàlla musal ci ñàkkum wax mu dëgg.
Wallaahi. Wallaahi.
Rawatina dëkk ci.
Amiin, amiin.
Wallaahi hélas, question bi may laaj mooy tey dañ daan dégg ñu ni am na ñoo xam ni yonent bi noonu na dañ leen a sax war a tëj ci barab bu ñu génn, ndax bu ñu génnee seen bët lu mu xool mu yàqu, seen làmmiñ lu mu tudd mu aay mu yàqu. Maanaam suñ ko mënee jël ci jamono maam cat tey ki nga xam ne dafa dem ba amee jikko bii nga wax ni muy ñàkk wax dëgg, muy feebar nga xam ne virus la te baaxul ci société, est-ce que warul woon sax àgg moom ñu koy ñuy dund ak moom ci noonu? Moom warul woon génn, warul wax, dañ ko waroon ber nale.
Dañ ko waroon ber parce que xam nga Baye Moussa, nit ki amul lu mu mënta changer faj ko ci tawat ci yaramam selon borom xam-xam yi, lu dul li Yàlla dogal ci moom te muy nattu. Baye Moussa, même bu dee alal bu la ko Yàlla di wërsëgale, da koy awale ci loxo nit. Bu dee teraanga daf koy awale ci loxo nit. Bu dee xam-xam daf koy awale ci loxo nit. Bu dee connaissance métier daf koy awale ci loxo nit. Bu dee sanction daf koy awale ci loxo nit. Leen dong la Yàlla dul awale ci loxo nit.
Ay mbon mbon yu ñuy defante suñu biir, dem ba ñi ñu koy def mënatuñoo fayu, Yàlla jépp leen, wàcce balaa ci ñoom. Du tàggu kenn, tremblement de terre lay indi wala inondation bu leen la jël. Aw askan dañuy dem ba kenn dootul tal sa bopp. Bu kenn talatul sa bopp, luy xew? Parce que njombe am na. Bu ñu demee ba nit ki talatul lu dul boppam, nit ki talatul lu dul boppam. Te dafa am benn bindkat, docteur Ibrahima Faqi, nee na nit ki mënut a xëy mukk te amul soxla ci nit. Ba ci même 100 francs yi mu yor pour jënd pain lekk ko, ci nit la koy jëndee. Donc soxla na kooku. Mënoo xëy benn yoon te amoo soxla ci nit. Donte woon yére bi ngay sol, nit a koy ñëw nga sol ko. Donte woon oto bi ngay dawal, nit a koy defar nga dawal ko. Donte woon chaise bi ngay toog, nit a koy defar nga toog ci. Donc mënoo xëy mukk te doo am soxla ci nit. Bu ñu demee nag ci dajale jikko yu bon yooyu, ay fen, ñu jéppi la, ñu isolé la, ñu ber la, nga bëgg a jël fen moom mu def la star, ñu lay woowe missionnaire. Te gis nga fenkat, li ci doy waar mooy day foog ni ñi muy waxal ay dof lañ. Day dem ba mujj sànku. Day foog ni mboolem ñi jàkkaarloog moom moo leen ëpp xel. Day jël exemple ci sax waxal Yàlla lu Yàlla waxul. Day jël exemple ci benn journal bu ñu bindee woon Philippines. Foog na ni ñi mu toogal am na ci ñoo xam ni mënuñoo dem Philippines. Foog na ni am na ñoo xam ni amuñu ay mbokk Philippines wala ay connaissances, parce que toujours mu ngi dunde benn manque de respect. Je donne un exemple. Cheikh Yérim Seck, journal bi mu wax Canal Enchaîné, bi mu wax ni moom moo bind ci affaire xaalisu Qatar, financement wu lépp loo xam ni groupe terroriste la. Journal bi tudd Ousmane Sonko de. Xam ngeen kañ la woon? Juin 2022. Ñu ngi au mois de décembre 2023. Lan mooy yónniwaat Cheikh Yérim Seck pour mu jëli journal boobu nga xam ne nee na mooy journal bi gën a informé, mais du journal bi ëpp crédibilité en France? Bu dee journal bi ëpp information, mais du journal bi ëpp crédibilité en France. Te nekkul itam journal bu ñu mën a jaay, parce que sénégalais yi amuñu sax jotu lire ko. Mais pour nit ñi mat gi ñu mat, Yàlla wan ko ne nit ñi mat nañ, dañuy daal di gaawaat dem xooliwaat article boobu, ndax technologie bi moo tax xam ban date la woon ak lan la journal bi bindoon. Caaxaan baaxul. Foog ñu respecté suñu ay nawle ci kàddu yi ñuy yëkkati. Fexe ba ni ñu meloon daaw doon ni ñuy mel ren. Fexe ba mbubb ñu soloon daaw ñu sol ko ren. Ay kàcc kenn du ci taal am réew. Askan wii di dégg xibaar yi ñoo war a lànk, ñoo war a bañ.
Aw askan nan lay bañee, El Hadj?
Xanaa fenkat bi ñu ni ko waxoo dëgg. Aw askan bu ñu demee ba def ci ñoom xawf, muy ragal, bu dootuñu taxaw jàkkaarloo ki waxul dëgg ñu ni ko waxoo dëgg, parce que askan wi ci boppam dafa tawat tawatu ragal. Baye Moussa, ragal tawat la.
Ragal feebar la.
Ragal feebar la di.
Ni ñàkk wax dëgg nekkee feebar.
Ni ñàkk wax dëgg nekk feebar, ragal noonu la nekk feebar, tiit noonu la nekk feebar. Loolu moo tax ci wàllu histoire, borom xam-xam yu bari bu ñu leen musaan jël comme conseil, dañ naan non non, duñ nekk conseil yu buur, parce que day def ci ñoom ñaar: gis dëgg noppi ci ak ragal a wax dëgg buur. Léegi nag bu ñu demee ba kàcckat bu antanee taxaw ci am réew di wax te kenn du ko weddi, parce que dëkk ba dañoo tawat tawatitu feebar, bu waxul dëgg da nga naan waxoo dëgg. Parce que Baye Moussa, sama chronique bi mooy, bi ma wax sànq, sama chronique bi ma wax sànq mooy bu fekkee ki war a dénoncer li war a taal am réew, manifestation yi fi amoon bi ñu leen jàppee, kan moo def point de presse? Procureur de la République. Parce que moom moo am sañ-sañ bi. Est-ce que man Mansour Diop am naa sañ-sañu ni diw moo taal kër Demba Ndiaye te awma ci benn preuve?
Déedéet.
Est-ce que man am naa sañ-sañu ni diw dama koy arrêté?
Déedéet.
Et pourtant ki koy arrêté sénégalais la comme man, mais réew mi da koo jox man lu mu ma joxul. Mais man li ma réew mi jox lan la? Mooy kii kàcc nga ne ko da ngay kàcc. Comme kii kàcc ni mu amee ni ko réewum jàppandale muy kàcc te dara du ko ci fekk. Kii kàcc ni mu mën a kàcc te dara du ko ci fekk ndax liberté bi ko réewum jox. Masama ak yow mi kàccul te am sañ-sañu ni ko da ngay kàcc, nu la ragal mën a dominer ba nga toog seetaan ko muy kàcc, nee ko waxoo dëgg. Parce que xaalis bi dugg Sénégal war a mën a taal Sénégal, am na ñeneen ñu ko mën a capter, capturer ñi ko fi indi, arrêté leen, def point de presse, expliquer peuple bi, ñu dul Matar Diop ak Madiambal Diagne ak Cheikh Yérim Seck. Nañu waxante dëgg, ñooñu Sénégal joxul leen pouvoiru jàpp ñooñu, joxul leen pouvoiru Publier information boobu. Xam nga ban pouvoir la leen Sénégal jox? Ñoom li ñu doon.
Dëgg la.
Man, xam nga ban pouvoir la ma Sénégal jox? Mooy man li ma doon. Président Macky Sall, xam nga lu ko Sénégal jox? Mu nekk président de la République du Sénégal. Amadou Ba nekk premier ministre. Keneen Abdourahmane Diouf am sañ-sañu dem nekki opposant. Ku nekk dafa am sañ-sañ bu la sa réew jox. Sañ-sañu xeex ak samba boy bi dugal xaalis gu mën a yee fitna Sénégal. Ñi am sañ-sañu topp leen ak dénoncer leen ak informer population bi. Du Madiambal Diagne ak Cheikh Yérim Seck ak Matar Diop. Ñeneen la. Moo tax bu ñu waxee da nga leen naan du dëgg. Ba fii ak ngeen di indi firnde. Bu ko defee ki ci am sañ-sañu topp leen ak génne xibaar bi, moom dina leen mën a topp génne xibaar bi. Caaxaan baaxul. Ab état kenn du ko fowee ci parparloo. Dañ koy fowee ci wax dëgg. Dañ ciy dund ci wax dëgg.
Maanaam Alaaji, jub ci dëggu ci la lépp nekk.
Ci la lépp nekk. Ci la lépp nekk. Yoon woo jaar ba egg, koo gisagul da nga naan jaaru ci rek, waaye bu ne kenn xamu ko.
Dëgg la. Macha Allah, am na solo, Maam Khalifa.
Justement, comme ni ko Moussa di waxee rek, Alaaji, yaakaar naa lépp li nga xam wax na lépp rek, comme ma jaaraat ci ni ko Moussa di waxee. Mais justement, comme gis nga li nga xam te ne moom mooy ñàkk a wax dëgg, conséquences yi ci nekk, man dama jàpp que ni dafa bari. Conséquence bi mooy doo am xarit. Conséquence bi mooy da ngay am sens interdit fu bari. Doo ñimee jaar fenn fii. Maanaam ñàkk a wax dëgg moo lay pousser à ce que ay nit bu ñu toogee ci benn mbedd, yow daf lay jaral nga wiire ji loo xam ni dina mat 1 kilomètre sax boo moytuwul. Pour lan? Peut-être askan wa ñu bañ laa gis kat, xam ni kat waxkat baa ngi nii. Moo tax gis nga wax dëgg lu ko waay jëndee lu nekk jar na ko. Te ñu Yàlla nañu Yàlla musal également ci li may wax fi may jeexale ci dëkk boo xam ni ñi dul wax dëgg ñoom ñoo ko dominer, ñoom ñooy diriger, ñoom ñooy def lu leen neex. Yàlla nañu ci Yàlla musal.
Te Khadija, gis nga ku ciy caaxaan te doo wax dëgg, loo am lu mu rëy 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 day xëy màbb.
Dëgg la.
Ndax El Hadj xam na dawlatul baatili saa wa dawlatul xaqi xataa qiyaama saa. Fondement bu ñu fondement wee dëgg day taxaw ba bés penc. Dara du ko mën a dindi. Waaye loo xam ne ay caaxaan ak ay kàcc moo ko fondement, may ko ay seconde du yàgg mu màbb. Te bi ci gën a garaaw mooy li El Hadj joxe ci signes yi nga xam ne feebaru ñàkk a wax dëgg la yëpp. Soo delloo dafa am ñett critères yoo xam ni lii mu wax, ku feebar feebar boobu catégorie maam jële sa bopp boole ko ci catégorie boobu. Te mooy la ne woon ayatul munafiq salaasa: kazaba, axlafa, xaana.
Iza haddasa wa iza wa'ada wa iza tumina
Xalifa wax na ko, mu ngi noonu muy signe mandarga yi ñuy xàmmee naafeq ak naafeq, li si yonent bi wax ak li si Yàlla wax ak li si Yàlla dégg digee. Critères yooyu feebar bii El Hadj décrire yëpp wan ñu ko, da nga ci gis jikko yooyu. Te mooy naafeq, saa su waxee du wax dëgg, saa su la joxee rendez-vous Faussé la, saa yoo ko wóoloo ba dénk ko sa moomeel Mu wor la.
day faussé. mu war la.
Ku ci gis sa bopp nag xoolal. Te El Hadj dafa wax loo xam ni chaque jour man damay référé wu ci sa Cheikh Abdou Lahad Mbacké. Koo xam ni sa waxi démb ak sa jëfi tey méngoo nañ, nan la jàpp nit a ngoo. Koo xam ne sa jëfi démb, waxi démb ak sa jëfi tey waroo nañ, nañ la bàyyi nga dem doo nit. Te demal aras di ñëw du tee boo defee lu dul yoon ñun la sa waay lii du dëgg.
Dëgg la.
Du Alxuraan, du biibul, mbindeef képp nga.
Macha Allah, c'est très important, Baye Moussa.
Te dafa am ñeent yu am, Khadija, foofu lay jeexale page boobu. Bon, dañu wax ni nit aw askan ñeenti nit ñoo ko composé kat. Ki sànku ba noppi xam ni sànku na, kooku dañ koy bàyyeek yoon, ñu def li yoon war a def ci moom. Bu ñu ko mënee itam dimbali, ñu dimbali ko pour mu xam ni moom dafa sànku, te sax xam na ko d'ailleurs. Donc dafa sànku te xam ne dafa sànku. Ki sànku te xamul ni sànku na, kooku moom dañu koy yar. Sànku te xamul ni sànku na, kooku dañu koy yar. Ki xam te xamul ni xam na, kooku dañ koy dimbali pour ni ko bu doxee nii xam nga, pour mën a exploiter xam-xamam.
Dëgg la.
Ki xam ba noppi xam ni xam na it nag, kooku la askan wi soxla, kooku la ñuy jariñoo. Mais ñu bëri nag dañoo sànku te xamul ni sànku nañu, xamuñu ni sànku nañu.
Kooku moom yar rek la laaj. Boobu moo ci ëppal solo. Sànku te xamul ni dafa sànku, kooku dañ koy yar. Waaw, ñeent ñooñu ñoo composé askan bi.
Donc Alaaji, perfusion bu fen mooy wax dëgg.
Wax dëgg. Mais méttitu jam, méttitu njamtel puso perfusion ci sidit bi mooy ni ko waxoo dëgg.
Dëgg la.
Ok, seringue bi ñuy jam.
Seringue bi ñuy jam mooy taxaw ni ko waxoo dëgg.
Muy metti.
Waaw, mooy ni ko waxoo dëgg.
Dëgg rek.
Ok.
Waaw.
Te boo ko yërëmee doo ko jam.
Waaw.
Mooy boo amul fit doog.
Faw nga tane dëgg rek.
Ci Yàlla.
Soxna Mami.
Waaw, El Hadj wax na lépp.
Wax nga ko waxu Baye Moussa.
Damay Voilà, damay retourné li Moussa di wax saa su nekk rek, dëgg dafa neex, wax dëgg dafa neex. Da ngay objectif ci say propos, da ngay amee sagesse bu nekk ci yow, te da ngay jox valeur sa bopp. Soo nekkee ci société di wax ci pénc, saa su nekk rek sa waxu démb mu waroog yu tey.
Dëgg la.
Te foo waxee rek nañu xam ne kii ku véridique moom mooy wax. Loolu nag nit ki moo koy liggéey, que ni du xool lu neex kenn, du xool lu ko neex moom, mais day xool li nga xam ne moom mooy dëgg mu di ko wax. Ndax soo bëggee xool li neex ñëpp, da ngay mujj nekk naafeq. Soo bëggee ni man li may wax damay xool du ma may Moussa ay auto wala Moussa na ci mer wala dara, su boobaa yaa ngi index yow sa dignité yow, parce que waxatoo ngir dëgg jóg, mais da ngay wax parce que am na loo xam ne yaa ngi koy sédd. Te kuy wax dëgg doo sédd dara, da ngay xam ne dëgg moom mooy mujj, dëgg aussi moom moo njëkk. Alaa kulli xaal dëgg rek moom mooy triomphe. Te fen moom jàngoro la boo xam ne balaa nga xam ne fen baaxul, nga fen ci pénc. Waaw, balaa nga xam ne fen moo bon, nga fen ci pénc. Fen wa du yem ci yow rek, day topp ba si sët sëtaat.
Yàlla boo gis ku la tiiñal ci pénc.
Wallah, looloo man ko looloo jar a moytu. Moo tax nit soo demee bay wax, waxal dëgg te Yàlla rek a tax, ndax dëgg suñu borom moom moo ko moom.
Ndax dëgg rek ay mujj.
Kese sagesse la.
Dëgg nag daa metti.
Lool.
Dëgg daa metti de. Waaw, dëgg daa metti de. Yonent bi loolu lañu jàng la ni alxaqu mithla al jaraxati yataallamu walakinna yanfaaw. Nee na dëgg dafa mel ni jam-jam bu ñu la jam, day metti lool, mais njariñ dong nga ci nekk. Alxaqu mithla al jaraxati yataallamu walakinna yanfaaw. Waaw, dëgg daa metti de, waaye ku ci nekkul yaa ngi da ngay taaju booni de.
Waaye nag papa, ñu nekk jamono joo xam ko wax mu naan la toute vérité n'est pas bon à dire. Fu ñu jëm?
Bañ a bon à dire.
Ma ne ko fu ñu jëm?
Dëgg dëgg rek la.
Loolu lañ lay Foofu voilà, jeex na.
Fen fen la.
Booy wax bañ ko la saaga doo wax dëgg de. Booy wax aussi di wut loo ci am, doo wax dëgg. Di wax di wut lu neex nit aussi doo wax dëgg.
Yéeme.
Yal nañ Yàlla di xiir ci wax dëgg chaque jour.
Amiin.
Amiin yaa rabbi.
Waaye El Hadj, tey Yàlla ñu Yàlla musal ci assaakito alal xaq.
Mooy li ma wax sànq.
Waaw.
Noppi ci dëgg.
Gis dëgg, xam dëgg, ba pare ni pat complice nga.
Wallahi, soo waxee ñu naan toute vérité n'est pas bon à dire, loolu ban sens la am ci réew?